Tey Moustapha Gueye ñu xamee la ko lu mel nii, mu jël cër bépp joxaat la ko. Bàyyi bi ci jaay ngi nii. Ah, maa la ko wax, Momar a ngi nii. Momar Ndiaye. Momar a ngi nii. Ah, sama way sunu moo loo mos a yor. Ah, bilaay. Fass nga ko yemale. Fass ko yemale. Ah, ñaaña gay gànna, ñaaña ci gay gànna.
Ubbi leen tuuti rek ngeen moytu gaay.
Ci kaw ci kaw ci kaw. Ñaaña gay gànna. Ci ah Buuba Nduur. Ñaaña gay gànna. Ma ne ko Momar Ndiaye ngi noonu. Ah, kay la sama doom jaa ngi nii. Ah, Serigne Ndiaye. Ma ne ko ñu koy mel ci ah, waaye sama waa ji waaye tey nag tey mu classe, tey mu classe, tey mu classe. Ñoo ko ci lamb ji. Moo di mel ni Moustapha Gueye moo nekk di ko léegi ba Lagos. Alaaji Moustapha Diop la ñuy woowee sa baay. Ami Fall mi jur Maam Fall la ñuy woowee sa yaay. Moo nekk di ko léegi li nga def barki démb ci gàmmu Géwél dinañ ko xeeb, ndax da nga wax ne lii suuf sa carrière doo ko dagg ba mu jeex. Lambaar ñëwal ci biir lamb ba mu jeex. Maa la ko wax. Ah, dama ko dégg. Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Matar ci la xare Diop. Matar ci la xare Diop. Ngoone Mbengue yaa ngi Diop. Dama wax ne fii ñu teg arène nationale bi, ci la sama daanu le 8 février 1835. Le président Momar Ndiaye noonu. Modou Gueye Issakha Diop. Modou Gueye, président ASC Pikine, di nekk impôt domaine. Pikine gépp ngi lay sant nag. Pikine gépp ngi lay ñaanal Yàlla. Gis nañu ni nga def Ama, gis nañu ni nga jàppale Ama. Issakha Diop, tu es fier de cette Pikine. Ci lamb. Ah, sama xarit. Ay ca
Modou Lo mooy tuus. Écurie Ama Baldé ak Papa Moussa bi dana wax ni nanu bàyyi Modou Lo mu tuus. Modou Lo mooy tuus. Ana ñaan ak Modou Lo. Modou Lo mooy tuus.
Issakha Diop, maa ngi lay ziar. Mamadou Mbaye, le président de l'AS Pikine, maa ngi lay ziar. Ziar naa leen. Ma ne yow sama doom nga, yow ñoo bokk ci nga tànk leen ñoo la ko Mbàkke ci ndax man fi ma bokk mooy fan te it ñi nga ñëwee nga mbër mi ñi ngay ànd ak ñoom deuxième combat lay bëri.
E Père Ñoxo,